Donc mu appuyer itam ci article 60 bu constitution, rappeler aussi que ne député yi dañoo am immunité boo xam ne daf leen di protéger contre li nga xam ne mooy poursuite, arrestation, même bu fekkee sax en matière criminelle la wala ci yenn yi nga xam ne dafay nekk session parlementaire, sauf bu fekkee dafa nekk flagrant délit. Donc leeral na daal li tax ñu daal di teggi malaanu kiiraay bu Moustapha Diop. Waaye moom Moustapha Diop itam def na intervention bu am solo ci kanamu député yooyee, wax rek li nga xam ne daal mooy 700 millions yi ñu doon tudd naan dañu ko lebal. Wax na ne daal mbir mi mi ngi xamante ak Tabaski Ngom ci atum 2022, te boobu tam moom Tabaski Ngom moo ko contacté par téléphone ginnaaw bi nga xamee ne ko daal dama la dégg ne ab nit nga, nit ku baax kuy def wàllum social, ma gis ne daal ci jamono ji dama am ay jafe-jafe ci sama liggéeyukaay, ma ne xaaral ma sollicité li nga xam ne nag moom mooy sa aide. Nee na tam ci élection législative yi ñu génn dafa gisaat li nga xam moom mooy affiche am, ndax xam nga Moustapha Diop candidat la woon. Daal di koy wax nag ne ko daal bëgg na ko jàppale ci li nga xam ne moom mooy politique boobee. Dem na sax bay wax ne daal dépensé na lu toll ci 20 millions de francs CFA ci campagne boobu ngir jàppale Moustapha Diop, ci kàddu yi nga xam ne moom honorable député moom moo ko wax foofule. Nee na nag ci rumeur yi nga xam ne mi ngi koy dégg, dégg na ci 50 millions de francs CFA, déggaat 400 millions, te itam soxna si daf doon wax ne chauffeur am la ko joxoon ngir mu daal di ko koy jotal. Moom daal Tabaski itam ñu ngi koy gis fan yi ci yenn audio yoo xam ne mi ngi xaw a fuité, ñu ciy dégg baatam. Moom nag Moustapha Diop li mu wax daal, nee na dem nañu sax bay scanner benn cachet, falsifié itam ay document, te amul benn preuve boo xam ne wala audio wala ab bind boo xam ne mën nañ ko jox. Ci déclaration yooyu nag jàpp na lépp luñ ci wax ab tuuma rek la, waaye laalewu ci te itam taqewu ci. Taxul nag benn yoon foofee ca Assemblée nationale ñu daal di dindi li nga xam ne moom mooy malaanu kiiraayam, maanaam immunité parlementaire am boobule daal dinañu koy yëkkati.
Merci beaucoup Ngoné. Concernant cette affaire bi nga xamante ni moo ñeel Moustapha Diop mi nga xamante ni tey moom lañ doon yëkkati immunité parlementaire am foofu ca Assemblée nationale. Alors Dame, bu ñu gisee intervention bi nga xamante ni moom def na ko, moom mi nga xamante ni tey moo waraloon plénière bi daanaka, moom Moustapha Diop, ñu gis déjà mu teew, waaye itam jël kàddu di wax ni li nga xamante ni moom lañ koy tudd laalewu ci. Tey boo déggee muy wax kàddu yooyu ak li nga xamante ni jot nañ ko am ci ay xibaar tey, lan nga mën a wax concernant cette affaire?
Waaw, wax ci nag, wax dëgg Yàlla dina ma tiis lool, mais xam nga man du ma daw question comme ni ko Ousmane di waxee. Loolu la ma ñëpp xamee. Sujet bu may daw, ça veut dire que am na lu ma cay nëbbu wala yooyu, te man du ma genre boobu, damay préférer wax li ma gëm. Naam nag c'est un sujet boo xam ni pendant devant la justice. Bañ am ñun ci téye. Logique bi quand même moo doon, wax dëgg Yàlla, moom depuis ñu téye Tabaski Ngom, nit ñi ñu ngi doon xalaat ni moom mën na law ba ñu yegg ci moom, parce que boobu nit ñi amoon na ci information. Moustapha nag man sama mbokk njàmbur njàmbur la, ñoo bokk Louga. Xam naa ko vraiment, duñu fréquenté mais xam naa ko. C'est le maire de Louga. Moom en réalité li nga xam ne moom mooy jafe-jafe bi am ci mbir mi mooy bu ñu demee ba vraiment ndaw si yore ay audio, parce que bu ngeen xoolee da ngeen gis ndaw si moo leen enregistré. Te bon, da leen tegal ndëgg sërëx sax, parce que mi ngi naan leen fay leen téléphone yi ci audio yi fuité. Bon, daanaka donc ça veut dire que moom mi ngi doon waajal, xamoon na ne peut-être jafe-jafe la jëm. Parce que ndaw si du yooyu audio rek moom moo fuité, am na yeneen yoo xam ni man dégluloo nañ ma ko yu doy waar. Donc en réalité lu doy waar la quoi, c'est un dossier très compliqué quand même. Boo xam ni vraiment moom Tabaski Ngom, biñ ko téyee laa xam ni mun na law. Mun na law ba ci le DG de l'APROSI, Momad Ba, nga xam ni bon, moi je le respecte beaucoup. Bi may doog a nekk DG defandoo nañ ay réunion, parce que ci pôle bi la nekkoon l'APROSI. Léegi remplacé nañ ko, le président Diomaye l'a remplacé. Mais man li ma jàpp mooy que ni situation bu compliquée la, mais damay saluer son courage, parce que au moins il a osé aller à l'Assemblée nationale. Et loolu c'est important, c'est-à-dire dem wax ak député yi nga xam si ñoom ñooy ay naataangoom, setal boppam nag. Comme ni ko nit nag, buñ la taqalee dara nga setal sa bopp. Moom c'est normal, parce que bu fekkee ne defoo dara ak nga def dara ci yam, nit moom bu ñu ko tuumaalee fokk mu def pexe pour setal boppam.
Ñu ngi koy ñaanal nag vraiment, bu dee li mu wax à l'Assemblée nationale noonu la demee, parce que il faut nit ñi leeral ni ñu dindi sa mbalaanu kiiraay, ça ne veut pas dire que da ngaa def. Loolu aussi c'est important nit ñi xam. Ça da ngay garder sa présomption d'innocence, c'est-à-dire ñu dindi sa mbalaanu kiiraay, ça ne veut pas dire que li ñu lay jiiñ yaa ko def. Mais bu ñuy dindi sa mbalaanu kiiraay, xam lu mu signifié? Mooy yow député nga, juge bi war a àtte mbir mi mënu laa woo. Pourquoi mënu laa woo? Parce que da ngaa am mbalaanu kiiraay ndax député nga. Donc dañ koy dindi juste pour ñu mën laa woo. Loolu rek la signifié. Ça ñu bëri damay dégg temps yi ci presse bi ñuy waxee noo xam ni comme si léegi moom daal bu ñu dindee mbalaanu kiiraayam rek, moom jàpp nañ ko. Déedéet, maanaam mën nañoo dindi mbalaanu kiiraay, mais commencé ko enquête. Xam nga dossier boobu su ngeen xoolee, am na ci koo xam ne Momar Ba dañ koo jàpp bàyyiwaat.
Waaw.
Mu cautionné.
Mu cautionné.
Dafa transiger, ñu bàyyi ko. Ah, dafa dugal caution teg leen koy toppee, da koo teg ci table ji, ñu bàyyi ko. Mu dem toog këram, ñu xaar, parce que ça va dire que bàyyi nañ ko définitivement de. Parce que c'est normalement l'affaire suit son cours, parce que ndaw si téye nañ ko. Donc moom mii tamit, man jàpp naa ne mbalaanu kiraayam, c'est parce que coow li ñim ci concerné ñi ngi leen di woo. Mais moom kenn mënu koo woo. Mais nag sénégalais yëpp a yem nag devant la loi. Maanaam même fekkee ne am nga malaanu kiiraay, suñ la woo tuddee ci loo xam dañ laa war a woo ci yoon. Mais dañ koy dindi rek pour ñu woo la. Léegi nag bu ñu demee ba li mu wax ne assemblée nag, foofa la koy wonee. Fan koy woo nag, mu ànd ak ay avocat. Bu boobaa nag bu ñu dindee, et puis man j'ai salué son courage parce que moom moo demandé l'ensemble des députés, mu ne leen voté leen pour dindi sama mbalaanu kiiraay. Loolu man daf may rappeler li Mamadou Seck waxoon à l'époque. Donc man dama gëm ni gis nga nit buñ la jiiñee loo xam ni yoon daf la soxla. Yoon soxlawu la nag parce que day ñëw jaay la doole de. Bu ñu amul ay preuve ci leen koy topp moo ko def, mais yoon du jàpp nit ci loo xam si amul fenn fu mu ko teg. Kon nag moom moo tax man jàpp naa ne loolu la comprendre, moo tax mu ni moom léegi d'accord na pour ñu dindi mbalaanu kiraayam. Donc bu ci benn problème am, dafa demander l'ensemble des députés. Kon jàpp naa ne normalement suñ ko nangulee li mu bëgg, les 165 députés yëpp ay voté pour ñu lever mbalaanu kiraayam, parce que moom moo ko demandé.
Am na ko contrôle bëgg a jóg sax mu téye ko ne ko jaru ko.
Non, loolu la bëgg.
Am na ñu abstenir itam.
Loolu ku ko def rek waaba jiiba nga. Xam nga nit doo nekk waaba jiiba. Waaba jiiba mooy koo xam ne yow borom dëj bi moom nee na moom léegi dëj bi mën na koo jooyal boppam. Yow bu dem di ko jooyal dëjëm te moom mën koo jooyal boppam, nee na la xam nga dëj kañ ngay dimbali nit ci jooyal dëjëm mooy moom wax dëgg Yàlla mun la vraiment lott naa ci jooy.
Mais ñett voté nañu
Waaye moom nee na moom mën naa jooy dëjëm. Kooku nag naan da cee jéem a dugg, kooku waxu waaba jiiba la wala jëfi waaba jiiba. Xam nga li ma gëm mooy moom nee na nan dindi mbalaanu kiraayam. Donc mbalaanu kiraay bi dañ koy dindi ci jàmm ak salaam. Bu ko defee moom li mu wax mooy dëgg, mu dem jàkkaarloog yoon, lu ko yoon laaj ci ay preuve mu andi ko. Fekkente ne liñ koy toppee yoon amu ci benn firnde. Effectivement réew mi réewum jub jubal jubbanti lañ nekk. Maanaam bi nga régime bii fi nekk du régime buy jaay doole kenn. Moustapha Diop, régime bi fi nekk amul benn intérêt ci jaay Moustapha Diop doole. Amul benn intérêt ci jaay. Bu doon loolu kay duñ jàpp Tabaski Ngom. Tabaski Ngom lan la yàqal réew, lan la yàq? Xam nga nit ñi ñoom ñooy wax rek. Mais nguur gi, mais bu jàppee Tabaski Ngom, Tabaski Ngom la ñu yàqal, lan la ñu yàqal ñu? Tabaski Ngom politikul, xëccoowul ak ñun dara. Kon buñ ko jàppee sur une affaire boo xam si dañ ko koo jiiñ ci alal joo xam si moom reconnaître na ne moom génn na alal ji. Parce que moom bañu loolu, mais moom dafa am ñu mu wax ne ñoo ko defloo. Mais moom weddiwul. Waaw, léegi ñii tamit nee nañ ñoom moom lim taxaw wax ci kanamu député yi, moom Moustapha nee na moom laalewu ci. Parce que nee na moom liñ koy jiiñ déparé woon na 300 ba mu neex mu dem 700 ba mu neex leen ñu wàccaat ko daa. Ça veut dire que nee na montant bi sax day varier. Liñ koy jiiñ, mais loolu lépp juge moo koy àtte. Juge bi mooy décider ndax liñ koy topp jaadu na wala jaadul. Su demee buñ ko dégloo, buñ gisee ni lim teg ci loxo juge bi doy na juge bi, mais juge bi da koy bàyyi. Bu ko defee mbalaanu kiraay du tee du tax nekkatoo député de. Xam nga man temps yi damay dégg gars yi depuis ci Farba Ngom ba léegi, amalgame bi ñuy def ci sur la levée de l'immunité parlementaire de certains députés. Mais levée immunité parlementaire teewul nga nekk député. Maanaam liñ lay woo pour nga dem seetal sa bopp la. Yow la ñuy dimbali sax, parce que yow dañ laa tuumaal ci dara. Ñu tuumaal la nag, mais comme député du koo xam ni mën nañ koo woo directement rek nii mu dem tontu ci lu mu mën a doon, parce que dafa am immunité parlementaire. Mais loolu rek la ñuy teggi. Suñ ko teggee nag nga dem wuy, su fekkee ne lañ la wax du defoo ci dara, jàmm rek ngay am.
Mais li mu wax, est-ce que neex naa dégg li mu ne Nañu moytu mu doon jurisprudence Moustapha Diop, ndax ëllëg mën nañoo tuumal, maanaam nit mën naa sàcc xëy rek tuumal, comme ni mu ko waxee, ay dafe ne ko yool nga rek ñu woolu ko. Waaw, ni mu ko xalaatee noonu, waxee ko noonu, est-ce que loolu neex naa dégg? Lim na nañ ko moytu.
Waaw, xam nga lu tax man wax boobu taxawul? Ki nga xam ne mooy sàkku, muy le procureur bi nga xam ne moom mooy sàkku pour ministre de la Justice jébbal président de l'Assemblée nationale demande de justice pour que ñu lever immunité parlementaire ab député, du tëb tëb rek def ko nii. Xam nga ni mu koy waxee noonu, day mel ni kon de façon très triviale, ci lu ñàkk fayda.
Kenn muccul.
Voilà, kenn muccul. Noonu noonu non, juge yi nag quand même ils sont très sérieux. Juge bi bala muy jël benn décision, parce que bu mu fàtte ni ab juge moo apprécier li nekk ci loxoom, parce que juge du tëb rek demander sa immunité parlementaire ñu lever ko. Day apprécier le dossier. Juge bi su apprécier woon dossier bi, gis ni kii liñ koy tudd nii moom jarul ñuy yegg ci lever immunité parlementaire, du ko demander. Ah oui, na ko waxee noonu, loolu c'est trop léger quand même. Ça ne veut pas dire que nag dama koy vraiment enfoncer.
Waaw, mais.
Mais non, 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 je veux dire, il faut aussi que mu leer.
réfléchir,
Non, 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 mais il faut aussi mu leer. Ça, je cherche pas à l'enfoncer. Mais ci li mu wax noonu laa lay wax. Ab juge, muy parquet financier wala même juge des autres tribunaux bu mu mën a doon, muy un juge d'instruction wala muy vraiment le procureur, mais du jël. Gis nga, juge d'instruction buy càmbar ab dossier, day instruire à charge et à décharge. C'est vrai que ci dossier Adji Sarr moom dañ doon instruire à charge kese, mais normalement un juge d'instruction à charge et à décharge.
Et à
Mooy lan? Day seet li lay setal, di seet li lay taqal. Léegi nag bu seetee li lay seetal, di seet li lay taqal, ba ca biir mu gis ni yow amul élément bu lay taqal bu jar ñu woo la, mais da koy classer sans suite. Moom tey jii bu juge bi jugé woon ni moom liñ koy tudd nii daal ci dossier bi ma tiim, moom jarul ñu ko ciy woo, mais du ñu sàkku ñu lever immunité parlementaire. Bu ñu ko sàkkoo rek, am na affaire bu ñu bëgg nga leeral. Maanaam duñ ko def de façon légère. Gis nga ni mu ko waxee noonu, c'est que noonu la nar a ak demee. Loolu c'est vraiment montrer que juge yi li ñuy seen décision yi ñuy jël, duñ ko sukkandiku ci lu wóor. Juge bu lay topp, c'est parce que am na ay éléments, c'est-à-dire am na élément yu tax mun la topp ci dara. C'est-à-dire que moom bu ñu sàkkoo ñu lever mbalaanu kiraayam, ça ne veut pas dire que li ñu koy toppee, parce que juge bi mën naa am ay éléments, mais yow tamit nga andi ay éléments yuy wane ni éléments yooyu, yow gis nga ni andi nga luy lay setal ci éléments yooyu mu yore. Mais nag ay éléments mooy tax yu mu sukkandiku, mooy tax mu sàkku ñu lever sa immunité parlementaire. Maintenant tey jii su fekkoon Waaw, donc duñ tëb tëb rek, duñ tëb tëb rek ñëw ne la dañuy lever sa immunité parlementaire.
ni la dégluloo.
Par exemple li mu wax noonu tey, yow Ba Ousmane, soo demoon ni da nga may accuser, par exemple man ma nekk député, nga ñëw ne da nga maa porter plainte parce que dama laa ameel na nangam ak nangam wala damaa def nangam ak nangam, mais loolu dañ koy càmbar. Da ngay andi ay preuve, da ngay andi ay preuve yu leer. C'est-à-dire que du loo xam ne da nga koy wax nii rek ñu dem jàpp, ñu dem lever sama immunité parlementaire. Déedéet, juge bi day apprécier li nga ko wax. Bu fekkee ne da nga ko porter plainte auprès du procureur, procureur day xool li nga ko tegal ci loxoom, mu xool ko, càmbar ko, càmbaraat ko, càmbaraat ko. Su xoolee lii xam ne jar na ko, mu ne lii jar na ko. Su ko jarul, kenn du la lever sa immunité parlementaire. Donc c'est pas aussi léger qu'on le pense. Maintenant nag moom, comme effectivement moom nee na gëm na ni deful dara, juge bi nee na nañ lever immunité parlementaire. Président Assemblée nationale jot na ko, jébbal na ko vraiment la commission ad hoc. Commission ad hoc bi càmbar na ko, bu ñu paree dañ koy yóbbu au niveau de la plénière. Mais bu ñu nee plénière bi moom da yombalal na leen ko. Nee na leen lever leen sama immunité parlementaire, parce que daa bëgg a dem toog wuy ji, daa bëgg a wuy ji. Te man jàpp naa ne loolu mooy dëgg. Parce que nag nañ waxante dëgg, dossier boo xam ni jàpp nañ ci koo xam ni moom daa am ay droit comme yow. Moom moo la tooñ, yaa ko tooñ, tooñoo ko, et cetera. Loolu du man maa koy àtte, du yow yaa koy àtte, du député yee ñoo koy àtte, du moom mooy àtte boppam. Comme nag ka ko war a àtte moo ko woo, woo rek lañ ko def. Maanaam mun ñu koo woo nag, moo tax ñu jaaree ci la, parce que bu doon nag immunité parlementaire bi mu am, comme heure bi woo nañ ko bu yàgg. Mais lim nekk député moo tax mënaguñ ko woo. Kon li ñuy lever immunité parlementaire am, c'est pour ñu mën ko woo.
Am na 10 yi ci maandu.
Ñett.
Waaw, man jàpp naa ni Am nañ ci droit.
Ñett.
Am nañ ci droit, ñuy ñett ñuy 10 am nañ ci droit. Xam nga, Assemblée nationale aussi démocratie moo fay dox.
Waaw, ku ci nekk, man jàpp naa ne am nga droit mbir am nga ne dama ciy maandu. Waaw, donc mais vraiment daal, bu ñu yeggale affaire fu mu àggul. Mbir mi mooy am na koo accusé. Juge bi gis na ni accusation bi, c'est pas une accusation légère.
Waaw, 10.
Juge bi nee na.
10 ñu abstenir.
Juge bi nee na.
Ñett voté contre.
Accusation bi, c'est pas une accusation légère. Loolu moo tax mu demandé ñu lever immunité parlementaire. Léegi nag moom bu demee, maa ngi koy ñaanal mu am ay preuves yu muy teg ci table ji, yoo xam ne même si peut-être am na lu mu wax lu am solo. Parce que daf ni kenn mënta génne, mais loolu, comme ni ma ko waxee, nit du setal boppam. Mais am na droit quand même wax ni.
Jusqu'à l'extinction du soleil.
moom voilà, Jusqu'à l'extinction du soleil. Nee na moom kenn mënta génne benn preuve muy lu ñu bind. À part nee na décharge bi. Nee na décharge bi da koy récuser parce que décharge bi nee na c'est du faux.
Parce que
Moom loolu la wax, parce que nee na.
Ku ko signé, waaw, ku ko signé droitier la te moom gaucher la.
Effectivement, donc moom xam naa nag am na xarañte ci loolu, mais loolu lépp, comme ni ma ko waxee, juge moo koy apprécier. Mais nee na daal décharge bi c'est du faux. Donc c'est-à-dire c'est du faux et usage de faux. Loolu beneen mbir la. Parce que procès bi mën na génne leneen kon. Donc moom nee na décharge bi du décharge bu baax. Donc loolu c'est important. Maintenant loolu juge moo koy apprécier. Maintenant nee na aussi amul benn audio. Parce que xam na ne am nay audio yu fuité.
Waaw.
Xam nga xam na ko.
Waaw.
Mais nee na audio buy firndeel ne moom liñ koy accuser moo ko def, nee na amul benn audio bu ko mën a firndeel. Mais nag xam nga man, waaw, Ousmane, li ma jaaxal ci mbir bi mooy soo dégloo audio yi, nanguwul wax.
Moom.
Amul benn bu du na ko wax. Bu ngeen dégloo ci audio yi, boo xoolee Tabaski mooy wax ak Momad Ba, le DG de la police. Ñoom ñaar ñooy wax. Ndaw si ni leen ne dañ koy woo, moom nekkul sur place. Dañ koo woo, mais même au téléphone, bu ngeen dégloo, waaw lay wax mais du wax. Donc Effectivement lu compliqué la, mais aussi le juge mooy apprécier.
Déglu nga de.
Xam man du ma juge. Mais en tout cas je sais que nee na moom amul benn audio buy wone ni leen koy jiiñ am na.
Te yow daam, ci audio yi ngay commentaire mooy yi ñu génnee ñu jot.
Waaw.
Mais nee nga am na yu ñu la dégluloo yu ñu
Te koy génn ko sur la place publique.
Waaw, xam nga man damay bañ a dugg ci yenn affaires yi.
Comme audio yaa
Mais daal li ma leer mooy non, audio Tabaski la. Xam nga Tabaski, dama lay wax, Tabaski xam nga lu mu def. Tabaski biñ ko accusé, bala muy dem audio yi da koo joxe. Loolu mooy dëgg, loolu moom mën naa ko wax quoi. Tabaski, c'est ce qu'il a fait. Man xam naa koo xam ne Tabaski jox na ko audio yi. Donc loolu mooy li leer quoi. Donc li leer mooy.
Te leer na nañ ci audio
Non, waaw, Tabaski moom elle accuse, ah, elle accuse, elle les accuse carrément. Voilà, ne ñoom ñoo ko def loo, et cetera, et cetera, tout ça. Mais nag ay waxam la aussi. Xam nga man aussi du ma taxal nit koo xam tamit aw ma ci moom benn preuve. C'est-à-dire moo tax man la lii lépp ñuy wax ñun ñëpp du sunu baat compte, sunu wax compte. Xam nga waxu kan a compte mooy la juge ba nar a wax dans son intime conviction. Juge bi li mu gëm li mooy dëgg. Loolu pour man moo am solo. Te juge bi loolu mu nar a àtte, ñoom ñi ko séq, ku ci nekk boo bëggee mu àtte en ta faveur, yow yaa koy andil ay éléments yu koy won ni yow setal nga sa bopp. Parce que liñ lay tuumaal dara amu ci. Mais li ma leer daal mooy ndaw si moom da leen di enfoncer. Amu ci benn audio boo xam da leen di setal. Loolu moom mën naa ko wax.
Fi mu ne bay wax liggéey bi ko liggéey ak yooyu.
amul benn Waaw, xam nga liggéey beneen détail la. Parce que xam nga tamit tribunal, man ndaw si ci audio mi su ma ci amee lu ma war a tey mooy fi muy waxee ni ay waxu liggéey.
Dañ ko marabouté.
Xam nga juge, gis nga yow mii tey jii, su fekkente ne ab comptable nga, ma mën a dem wuti ab buxaaba bu mën a ñaan ba ma liggéey laa liggéey liggéey ba nga jël kees gën la dénk, nga andil ma ko, jox ma ko te joxuma la benn décharge. Boo demee ci kaso bi, bun ma woowee du mujj fenn. Du mujj fenn parce que juge moom mënta apprécier koo xam dañ koo liggéey. Loolu aussi maa ngi dégg ay Sénégalais du ci wax. Loolu mënta nekk de. Gis nga liggéey, juge yoonam nekku ci. Yow dañ laa liggéey, juge ci fee lay juge moom. Mais ay dañ maa liggéey loo xam ni amul benn lu ko mën a firnde.
Mais parfois ñu jugé nit pour extorsion de fonds wala pour escroquerie, nga ñëw ci kanamu tribunal bi ne dañ ma liggéeyoon. Gis nañ fi ñu ci bari ñoo xam ne daf leen di dal.
Waaw, léegi est-ce que daa tax ñu rëcc? Gis nga ay mi alalu jàmbur wala alalu buur, ku ko luubal te amoo droit te andiwoo benn firnde bu dul dan maa liggéey. Dan maa liggéey du lay devant le tribunal. Parce que non, dama lay wax, dan maa liggéey.
Ban juge moo mën a firndeel nii sëriñ ba daa aay ba liggéey ba? Lan moo ko mën a firndeel? Fan lañ ko mën a jaarle ba mën a wane ni yow mii dañ laa liggéey? Donc dañ maa liggéey moom du wax devant le juge.
Teguwul.
Dañ maa liggéey teguwul ci dara, ay waxi kasaaw kasaaw la. Li ngay wax mooy kayit wii du man, kayit wii dañ koo falsifié, lii lañ def, lii lañ def, di joxe ay preuve. Loolu moo la mën a rëccal. Waaye dañ maa liggéey kese. Kot donc ci kanamu juge. En tout cas man de jàpp naa ne ab avocat du dem devant le juge di plaider ci alal ju nu génne ne bi ma koy def tayuma ko. Bi ma koy def tayuma ko moom kenn mënu cee basé wu pour di disculper nit ku mu mën a doon. Li ngay def da nga koy teg ci ay firnde yu leer. Donc man li ma jàpp mooy encore une fois ndaw si am na droit défendre, mais de man su ma ko dee digal bu mu dem tam devant le juge, défense am mu construire ko autour du maraboutage.
D'accord.
Dañ maa marabouté. Sëriñ ba daa aay moo tax bi ma koy joxe yëguma ni maa ngi koy joxe. Loolu moom du wax ju mën a dégg. Maintenant nag comme ni ma ko waxee devant le juge, juge moom mooy apprécier.
Léegi ñaar ci ay mbalaan teggeeku na ca Assemblée nationale, ndax mënees nañoo xaar yeneen?
Man de jàpp naa ne day yokk.
Day yokk.
Ah mais bu yokkul nu muy def? Ah mais yow ñin tudd ci affaire yi danoo bari de. Ñin tudd ci ay luubal yu ñu def kenn xamul nu mu toll. Yéen fii ci nguuru Macky Sall de, waxuma la ñun lu leen tuumaal ñun de. Ci nguuru Macky Sall laa la wax. Ci nguuru Macky Sall ñeen fi tuumaal te nekk à l'Assemblée. Xam nga man franchement dama lay wax, gis nga bi législative yi ñëwee, ma gis ñoo xam ni xam naa man ni seen dépense par jour ëpp na 1 million. Ñu dem di laqatu ci poste député boo xam si 1 million et quelque lañ fay gagné par weer. Mu wóor ma ne man soxlawuñ salaire député. Man nee naa am mbir mi am na lu ci leeru. Ah mais oui.
Pour yow lan moo ci leerul ci
Mais li ci leeru mooy dañu bëgg a wut mbalaanu keraay. Xam nga tamit ñoom bu xam nga man des fois dama.